Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haazal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haazal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baaxu ji defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci ilallahi ibadallah. Ilallahi ibadallah di jéego yi nga xam ne moom la nit ki di jéego jëm ci borom subhaanahu wa taala, muy benn xam-xam bu tudd ilmu tazkiya. Ñenn ñaa ko tudde ndax qad aflaha man zakkaaha, ñenn ñi ko tudde ko ilmu tasawuf, ñenn ñi tudde ko ilmul ihsaan. Baat yu bari la am ci tur. Xam-xam la boo xam ne mooy defar nit ba biiram ak bitteem niroo. Dafa baax lool ci xeex nit, dindil ko ak naafiqam, dindil ko lu muy nëbbu, lu ñu tudd al xiqd ak xeeti jikko yooyu nga xam ne day nëbbu ci biir nit mu di ko doxaale. Sëriñ Maamoor Mbàkke bu Cheikh Mouhamadul Muxtada, na ko Yàlla yokk wér, mooy wax ne yowmal xiyaam sunu borom dana am benn hôpital boo xam ne bi benn feebar képp lay faj. Ñu ne ko feebar bu mooy, mu ne mooy feebar boo xam ne bi mooy alxill. Nee na feebar la boobu nit day bañ nit te xamut lu tax mu bañ ko. Nee na ñi ko feebar ñépp duñ dem yomal xiyaam direct dugg aljana, dañuy jaar ci hôpital ba. Wa nazaana ma fi sudurihim min xill. Ko defee sunu borom dindil leen feebar boobu, door leen a mën a bàyyi ñu ñëw dugg ci biir nit ñi. Waaye nee na lu duñ leen bàyyi rek ñu daal di ñëw rek dugg comme ça, ñoom dañu leen opérer pour dindi leen feebar boobu. Xam-xam yi nga xam nag mooy ilmu tazkiya, ilmu tasawuf, ilmul ihsaan, ilmu nangam, day dimbali nit ki ci li ci biteem mooy nekk ci biir. Su ko defee dootul man di suufeel nit, dootul man di gannaawal nit, yu baree bari dootu ko defati ndax xam-xam bee tax. Ñu doon ko jàng nag ba toll ci at tawba, muy tuub. Suñu bindi weesu ñu ngi doon waxtaan ci muqawamatu tawba, waaw, tànk yi nga xam ne moom la tuub am. Bokkoon ci tànk yooyu jàngoon nañ ko muy at tawbatu nasuux, muy tuub gu wér wala tuub gu rafet. Jàngoon nañ ci tomb yi ne tuub du rek tuub naa bokk, tuub naa bokk rek, déedéet. Loolu itam jàngoon nañ ko. Jàngoon nañ al imaam al Ghazali rahimahullah ni mu jàngalee tuub ca téeréem ba Ihyaawu Ulumi Diin, tawbatu xaalin wa ilm wa amal. Waaw, loolu jàngoon nañ ko ci bind yi weesu. Jàngoon nañ ci it ci bind yi weesu yi nga xam ne mooy élément yi tuub di am: tuub lu weesu ak tuub luy ñëw, tuub lu weesu ak tuub luy ñëw. Ñu jàngoon ne tuub daa war a am rëccu, bu ñaar daa war a am ak dogu ak laxasaayu.
Bu ñetteel ba ci tuub dafa war a am ginnaaw laxasaay gi ak dogu gi, daa war a am summeeku, al iqlaa. Bu ci tege dafa war a am istixfaar, muy baat boobu ñu tudde astaxfirullah. Bu ci tege daa war a am changer milieu ak i àndandoo. Loolu nag lu jafe la, changer milieu ak i àndandoo. Bu ci tege mooy yu baaxut ya nga daan def, nga jël yu baax remplacer leen ko. Yu baaxut ya nga daan def, nga jël yu baax wuutal ca. Waaw, te tuub gi nga def ko ngir Yàlla. Ma ñëw ci beneen tomb, mbokk yi, bu bees, ndax waxtaan wi bu amee dañ koy déglu ñetti yoon door a indi bu bees. Man nga ne weer wu jot wenn waxtaan lañ ciy am ci ilallahi ibadallah, moom lañ ci am ci rihlatun ila daaril axira, moom la ñuy am ci min kunuusi sunna. Bu ngeen ko seetloo, al istixfaar, maanaam jéggulu, mooy talabul maghfira. Talabul maghfira mooy sàkku ci Yàlla mu effacer la benn njuumte boo defoon, fegal la ayu njuumte woowee. Ibnul Xayim rahimahullah ma ngay wax ne jégglu dëgg mooy wiqaayatu charri dan bi. Waaw, mooy wiqaayatu charri dan bi, mooy ñu fegal la ayu bàkkaar bi nga def. Mu ne moo tax ci la ñu jëlee al mixfara, mixfara bi nga xam ne dañ koy teg ci bopp, ndax bu luy lore ñëwee du dal ca bopp ba. Bu demee ci usine yi, léeg da ngay ñëw gis ñu sol ay casque. Boo demee ci scooter yi, dañ leen di waxloo ñu sol ay casque. Boo demee ci ñi dem ci géej gi, ñu wax leen ñu sol ay gilet. Xeet yooyu istixfaar bu ko Ibnu Xayyim di firi, Ibnul Xayyim noonu la koy firee. Ndax ki sol casque bi nekk ci usine bi, bu dara di ruus ay xeer yu ndaw ak yooyu, bu dalee ci boppam du ko xaañ. Ki dawal scooter bi sol casque tam, bu daanoo ci tali bi mën naa am bopp ba mucc, te ko sa bopp mucc léegi tey nga mucc. Ki sol gilet bi ci géej gi it noonu. Yooyu moom noonu la ko firee. Ba demee ca Madaariju Saalikiin, ca jukki bu njëkk ba, xatum 308, ca la wax jooju nekk. Su nit ki sàkkoo ci borom subhaanahu wa taala mu fegal ko loolu, bu ko sunu borom fegalee ayu ba ayu moy gaag yooyu, mën na caa mucc bu ko nangulee. Yàlla nag pare na pour yooyu, moo tax mu tudd alxafuur, tudd alxafaar, tudd alxaafir. Waaw, ñett yépp sunu borom moo ko tudd: alxafuur, alxafaar, alxaafir. Ay turam la subhaanahu wa taala, mu bokk ci ay meloom moom subhaanahu wa taala, yaxfiru zunuba jamia. Yàlla na nu jéggal. Waaw, yàlla na nu jéggal. Mbokk yi, alquranul karim tudd na ci barab yu baree baree bari yoo xam ne borom bi mooy yónni ay yonent ci seenu xeet, yonent ya ne seen xeet ya dee leen wax astaghfirullah.
Yonente ne seen xeet wa, seen xeet ya di leen wax astaxfirullah, di leen tuub tey wax astaxfirullah. Ñu boole ñaar yëpp, di leen tuub tey wax astaxfirullah. Ba demee ci yonent bu ñu wax Nuux, Nuux alayhi salaam, ba muy woot nitam ña daf leen waxoon fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Ba demee ca suuratu Nuux la ko Yàlla wax ay 10 jàpp 12. Nuux nee na daa wax mbokkam yam doon woo istaxfiru rabbakum, jéggalu leen seen borom. Istixfaar muy astaxfirullah, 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 mu ne jéggalu leen seen borom. Ba demee ca ñoom Oustaz Lamine Mbay ci Tiwaawan, ñoom ñoo lay wax kayfiya baak yu ni demee tabarkalla, mu am solo lool. Yal na Yàlla sàmm ko te yokk ko wér. Istixfaar booy wax astaxfirullah dafa am looy amee ci astaxfirullah yoo xam ne Yàllaa ko ca dige, yoo xam ne Yàllaa ko ca dige. Waaw, lam ca dige mooy innahu kaana ghafaara. Bi nga koy la ñaan mu sutural la, na nga yëg ne moom ku mën a sutural la, ghafaara. Bi nga koy sàkk mu jéggal la, moom ku mën a jéggali la. Waaw, ku mën a jéggali la. Nga def loo xam ne kenn du ko def, mu ne cell, nga ne cell. Sunu góor ga Alxaaji Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi bu daan firi xafuurun rahim, nee na xafuur wala xafaar wala xaafir, nee na dañuy topp ab sàcc, ñépp naan sàccee. Nee na mbooloo mi am na ci kok lim def, bu feeñoon ñu bàyyi sàcc ba topp ko moom. Mu ne waaye sunu borom ne cell, nit ki ne ci biir mbooloo mi moom naan sàccee, te kenn néewu ko yow mi yaay sàcc bi, ndax Yàlla ko suturaal. Kon booy wax astaxfirullah, la cay njëkk amee mooy innahu kaana xafaara, Yàlla jéggalaa koon la. Loolay benn. Bu jéggalee aw xeet nag, xeet ba bari lu ñu wax astaxfirullah, bàyyi tooñ, jéggalu seen borom bam jéggal leen, la tega ca njéggal ga mooy yursil sama aleykum midraara, mu tawal leen. Loolu moo tax bu nawet masaana jot poy ñu tere ko, ñu aj ndënd yi, tëj làmb ji, tëj yépp. Waaye léegi yooya daan am ñu ngi koy ronqi di dugalaat. Léegi nawet taxut ñu tëj làmb ji, nawet taxut ñu aj ndënd yi, déedéet, dañ koy génnewaat ci beneen boor, tudde ko yeneen, delloo siwaat. Moo tax jamono yooya taw daawul am nangu Dakar. Daana taw ba noppi taw bi du nangu Dakar. Waaye léegi taw bi yemul ci nangu Dakar, waaye réew mi yépp la taw bi di nangu. Umpalewul ne suñu ceebu mii ren muy taw bu njëkk, li mu indi moom metti na lool, rawatina ñu féete penkum réew mi, la ca tëdd ci jur diggante xar ak nag ak bëy, tabarkalla lim ba takku na. Waaw, lim ba takku na. Kon sunu borom moo bëgg ñu dellu ci istixfaar, ñu dellu ci astaxfirullah, ñu dellu ci tawbatu tuub, Maasi ci tuub ñun ñépp, defaraat xol yi, yéeneente lu baax, bàyyi kilifa yu baax yi ñuy teg seen ay kàddu ci seen der yi. Oustaz Cheikh Awa Balla Gueye nee na deru nit ku baax sunu borom moo koy tooke, moo koy tooke, c'est-à-dire moo cay def poson. Te ku jëw nit dangaa lekk aw yàppam, te ki lekk yàpp kooku lekk na lu am poson. Nee na moo tax mën nga caa doxe yàqu ba faw, dootoo jagati, dootoo baax. Allahu akbar. Cheikh Awa Balla Gueye moo nu koy nettali, yal na ko Yàlla yokk wér. Mbokk yi, ñaara gu noonu Yàllay defal kuy wax astaxfirullah, mu nangul la istixfaar googu ba noppi tawal la taw boo xam ne midraara, taw bu bari te lewet, taw bu dul nangu ay kër, du nangu ay mbedd, du nangu capital, du nangu réew. Bu astaxfirullah yi bare, wa yumdidkum bi amwaalin, mu tëbb leen alal. Waaw, sunu waajur wala ca njare Tuubaa Njaay, da ngeen di faral di dégg ma koy tudd. Nee na bu fajaree ba nit ñi julli ba ñibbi, dafa am ñuy des ca jàkka ja. Ñu ne waaw. Mu ne ña des ca jàkka ja naan astaxfirullah al azim alladi laa ilaha illa hu. Waaw, mu ne ñooñu bu ñu xamoon istixfaar li muy def ci pénc, nee na ñun ñëpp leen di fekk ci jàkka ja, kenn ku ne jox teg dara ci loxoom. Mu ne ndax loolee ñuy def la Alxuraan ne woon yonent bi, li feeg ñi ngi koy def nga ne fi duma leen duma, boo fi jógee buñ ca nekkee duma leen duma. Wa ma kaana llaahu muazibahum. Waaw, mu ngoog. Ala kulli xaal, istixfaar dana jur sutura, dana jur taw ba barkeel, dana jur alal ji yokk, alal ji yokk. Wa yumdidkum bi amwaal, alal ji yokk. Ñeenteel ba, wa baniin, dana jur doom yu bari, dana jur doom yu bari. Wa baniin. Waaw, astaxfirullah dana tax am njaboot, astaxfirullah dana tax am njaboot. Kon dana tax am nawet, dana tax am alal, dana tax am njaboot. Loolu Alxasanul Basri rahimahullah, bokk ci taabi'uuna yi, dafa nekk ca jàkka ja di jàngale. Jenn waay ñëw ne ko: man de imaam, dañoo am problème. Mu ne ko: luy seen problème? Ñu ne ko: ñun de dañoo amul nawet, dañoo amul nawet, sàq ya dara nekku ca, la ca nekkoon jeex na, ndax tawlu wuñ daaw, tawlu wuñ daaw jéeg, ren ji la Yàlla xam doy na. Mu ne ko: del wax astaxfirullah, ngeen ànd ko di ko wax. Keneen del si ne ko: man de imaam, liggéey ak jàng naa ba pare, maa ngi gis sama diplôme, waaye daal liggéey te na ma ticc. Mu ne ko: saxool astaxfirullah. Kenn ka ñëw ne ko: imaam, man de damaa denc soxna, maa ngi ci 2 at jàpp 3, amaguñu doom maag moom ba léegi. Mu ne ko: soxol astaxfirullah. Mbooloo ma daal di laaj al imaam Xasan al Basri naka la ñetti nit di ñëwee, bokkuñu feebar ba noppi bokk médicament. Loolu lañ ko laaj, te it loolu yéeme na nag. Ñetti ñépp bokkuñu feebar, bokkuñu fu ñu jóge, mu jox leen benn médicament. Benn médicament bi mooy lan? Astaxfirullah. Mu ne leen: li ma wax nii day alxuraan a ko wax, xëy na dama ko seetlu te seetluwu leen ko. Ñu ne ko: lu alxuraan wax? Mu ne suratu Nuux aaya 10 jàpp 12 la Yàllay nettali yonentam bi ñuy wax Nuux ba mu wooxee pénc ma ba pénc ma gàntu, mu digal leen istixfaar. Fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana gafaara yursil samaa aleykum midraara. Kon faj na feebaru ka nga xam ne moo doon jàmbat nawet. Wa yumdidkum bi amwaal, faj na feebaru ka amutoon liggéey, amul xaalis. Wa baniin, faj na feebaru ka amutoon njaboot. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Ilallahi ibadallah. Maa ngi ci tomb bu tudd al istixfaar, te mooy jégglu. Maa ngi ci ànd ak docteur Yusuf Alxaradawi, yàlla na Yàlla yokk ko wér. Sunu borom noonu mu waxe ko ci Nuux, nettali ko lu am solo lool te ñun ñëpp nu war koo jàpp. Dafa nettali ci yonente mu ñuy wax Hóod. Hóod bi ko Yàlla yónnee ca mbokkam ya, te ñoom ñooy Aad, moom it daf leen wax dee leen wax astaghfirullah. Waaw, mu ne wa yaa xawmi astaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yursil samaa alaykum midraara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Suuratu Huud la ko Yàlla wax, aaya 52. Yonentam boobu di Huud def ne yéen sama nit ñi, yaa xawma. Waaw, seetaan ngeen waxtaan yu am solo yi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad daf ko daan faral di waxtaan barki démb, waaye jàppe ngeen ci bam ñuy firil xawmu ak naasu, bam ñuy firil xawmu ak naasu. Tabarkalla, xawmu ak naasu. Yonent bi di Huud nee na yaa xawmu wa yaa xawmi istaxfiru rabbakum, jéggalu leen seen borom, thumma tuubu ilayhi, ngeen transhumé ñibbi. Jéggalu leen te transhumé. Transhumé mooy li ngeen xam ci wàllu politique, nit ku jóge ci parti dem ci parti. Yàlla di bëgg na ko lool. Politiciens yi it, ki nga ñëw ci parti am bëgg na ko, ki nga jóge ci parti moo ko dul bëgg, waaye ki nga ñëw ci parti moom bëgg na ko. Yàlla dafa gis ci àdduna si ne ñaari parti fi am: xisbu rahman muy parti bi Yàlla, xisbu cheytaan muy parti bi cheytaan. Ginnaaw Yàlla dafa ñeme débat, ñeme démocratie, day wax ne rek kon léegi na fi ñaari parti yi nekk, ku mere ci bii ñëw ci bii. Nun ñi nga xam ne nag dañoo wax dañuy tudd démocratie te ñemewuñ ko, ñooy def parti yu bari, 300 parti ci réew mu 15 millions. Waaw, 15 millions divisé par 300, 300, 300, tubarkalla, lim lay jox du bari. Waaw, wa yaa xawm istaxfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi, jéggalu leen seen borom te ngeen transhumé, tuubu ilayhi ngeen ñibbi. Ndeysaan, jéggalu leen te ñibbi, ñibbil Yàlla, ngeen jóge parti bi cheytaan dem ci parti bi rahman. Su ngeen ko defee yursil sama aleykum midraara, mu tawal leen taw boo xam ne du nangu ay kër, du nangu ay mbedd. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, mu dolli leen doole ci seen doole yi ngeen am, dooley économie, dooley politique, dooley social, dooley jism, dooley physique, dooley dooley dooley. Mbokk yi, benn bind gi noonu ci ilallahi ibadallah, bu nu ko dégloo benn yoon, ñaar, ñett, jàpp ñeent, indi bu bees incha allah subhanahu wa taala. Jéggalu soxna yi, jéggalu sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ak sëriñ fi war yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàcceel xibaar ci tubaab, firiñ fàcce leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu sponsor yii, Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Naan daloon ci waxtaani ma di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.